Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki àddina. Tey dama bëgg ñu dem déglu ji Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, responsable moral. Bakary Daraman aram loo Kumba Caam bugguma penda ak paate penda xaar yàlla bopp coor Sidi Fak yi dem ba ca jawaar, surtout Sidi Hadji Malick bi, surtout Cheikh Sidi Aboubacar Sy bi, doomi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Dama bëgg ñu ànd déglu ji ki nga xamante ni Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mi nii jooy te noppeeguñu, moo waxoon way juróom bu jigéen soxna Safi ni ko fa nga jëm mën nga faa fekk ku la gën, waaye li des ci àddina ku la gën doot fa fekk. Nan dem déglu ji Serigne Moustapha.
Seydil Hadji Malick moo fekk révision ba, moom Maodo.
Waa Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, bi Yàlla laajee Sidi Hadji Malick loo xalaat, lan la ko wax?
Mu ni ko abdun dalilun faqirun xaashiun wajilun du jazain asifun yallahu yallahu ilayka madda lyada rajaa magfiratin hab li musamahatan yallahu yallahu.
Allahu akbar. Yàlla ni ko lan la ko Yàlla tontu?
Waaw, Yàlla ni loolu di kenn mënu ci teg dara.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Bi Yàlla laajee nit ki ba pare, Seydi Hadji Malick ba mu tontu, am na keneen ko mu laaj wala kan la ci teg?
Mu ni suuf ci yow la jaam yi doon dunde, yow loo xalaat?
Jërëjëf Seydi Hadji Malick, allahu akbar. Ay waay sëriñ bi, ngir Yàlla wa rasuuli, lan la ko suuf tontu?
Mu ni ko man lu ma xalaat? Mu ni ko ah. Mu ni ko yaxfir li ummati. Mu ni ko aha. Mu ni ko waaw waaw, warham bi ummatihi wastur laha wajburanha rabbi allahu. Mu ne ah, loolu de awma lu ma ci teg.
Jërëjëf si démb xuréja. Kon nag question bi ñu lay mujjee posé sëriñ bi mooy kan la sunu borom mujjee laaj?
Ni waaye kon ma laaj asamaan, comme mook suuf a ko séq. Naka lay laaj asamaan nekk junjung yi rëkk rabbun tabaraka. Waaw, aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allah. Waaw.
Allah.
Seydil Hadji Malick moo fekke révision ba, moom Maodo.
ay waay Yàlla nga am ñetti
Bi Yàlla laajee jaam bi loo xalaat, mu ni ko Dalilun al insana fi ahsani taqwimin.
Man moom dem naa gaa yegal leen.
Seen bind def naa ca lu ca jaaru ba du ngeen jéppi seen bopp, seen jëmm ak seen melokaan. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Bu ngeen xoolee seen bopp, xool yeneen rab yi, war a xam ne am na lu ma leen defal. Kon nag hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Li ma daj ci yéen ba seen lépp jekk, war ngeen a daj lu ni tollu bokk ba seen ànd ak man jekk yéen itam. Ñu ni ko ak fan? Mu ne way jur yi, wa bil walidayni ihsaana, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Way jur teggin kese kese doyul fi, parce que mën nga ko nax, mais ihsaan li tax moo am solo mooy doo ko, mais ihsaan li tax moo am solo mooy doo ko natt ci bi ñuy dund rek, mais di nga ko natt ba bu ñu duggee bàmmeel. Faghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi tiini allahu ba ca wa saamihan walidina wa shuyuuxa wa man qad waladu wa dawi lislaami allahu.